Mais dañu gis également, bala ma ñëw directement ci, xam naa foofu la ñuy daaneel waxtaan, mooy loi d'amnistie bi nga xamante ni voilà, ñu ngi koy soulever et d'ailleurs président Macky Sall mu ngi koy sàkku ngir député yi daal di koy voté. Mais dama ñuy gis également ni moom donte dara la ci mbir mi, ndax Ousmane Sonko nekkam ci kaso bi, Adji Sarr loxoom mën nañu jàpp ni dugg na ci, ndax corruption de la jeunesse bi ñu koy tuumaal. Alors moom nee na: je ferai face, peu importe les conséquences. Ousmane du génn.
Ku wax loolu?
Adji Sarr buggul mu génn. Jaral na ko lu nekk.
Waaw, xam nga Xam nga lu tam waxam la.
Loolu du nekkaat beneen problème encore.
Déedéet, xam nga loolu tam kenn ku nekk Waaw, non, dañuy waxtaan rek.
Parce que moom dafa def appel aussi.
Xam nga, nous sommes en démocratie. En démocratie, kenn ku nekk am na lu nga droit nga wax lu la neex. Maa ngi fii di wax. El Hadj ngi fii di wax, keneen a ngi fee di wax. Donc Adji Sarr am na lu ko naqari ci kii su naree génn, Sonko.
Waaw.
Kon am na droit mu exprimer ko. Mais nag problème bi du moom mooy décider. Day wax rek, ñun ñëpp dañuy wax. Li nga wax nag, ki nga xam ne mooy décider, mun na si jël en compte comme mën na ko ñàkk a jël en compte. Mais li may wax moom mooy ci borom amnistie bi ci boppam. Xam nga, président de la République moom moo am droit de grâce. Am na aussi introduire une loi d'amnistie. Comme ni nga xamee ne ay député am nañ droit introduire ay dem ay amnistie. Loolu prérogative la boo xam ne constitution bi moom moo ko may. Moom ci boppam xolam ak la mu gis mu xam ko te xamuñu ko ak gis-gis bi am ci réew mi, ci la sukkandiku mu ne dama leen di amnistie.
Est-ce que amul ñu mu bëgg a protéger nga?
Non, man man xaw ma exactement.
Dégg nañ Am ñu bëgg a aar.
Non, xaw ma exactement.
Parce que amnistie, les faits lay Pas les personnes.
Waa, def naa rek, man xaw ma exact Man xaw ma exactement moom lan la ci jublu. Mais xam naa ne man mii déglu Sénégalais yi, dafa am deux camps. Am na benn camp boo xam ne ñoom dañu ne war nañu bale. Président dafa war a bale. Alors ndax ñi ko fi jiitu woon ca depuis Léopold Sédar Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade dañuy bale, kon président am na droit bale. Te kenn ku nekk ba ngay bale, ay circonstances moo amoon tax nga bale. Ablaye Wade nag noona ñun mën nañu pardonner, mais on n'oublie pas.
Ça veut dire quoi en fait? Parce que bu ñu amnistier fait yi, dara mënul tax ñu yëkkati waat dossier.
Waaw, d'accord, mais xam nga maa ngi damaa bëgg ñëw ki deuxième. Ki deuxième ñi nga xam ne seen position. Nee na moom mën nañu bale, mais on n'oublie pas. Donc man nga baal nit ki, nga ñëw nga wax, ñu waxtaan, ñu ne baal leen.
Jégal micro bi, monsieur.
Ñu ne baal leen, waaye yow mi nga xam ne yow la ñu reyoon sa rakk, wala yow la ñu rey sa mag, wala yow la ñu lakkoon sa kër, wala yow la ñu lakk sa oto, wala yow yaa moom bis bi gars yi dooroon cocktail molotov yi, wala yow yaay jur xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca biir. Yow ki sa bopp, même soo bale woon, am na loo xam ne doo ko fàtte. Loolu moo tax beneen camp boo xam ne ñoom dañu ne ak li fi xew yooyu yëpp, ak musiba yeeg ak jéey yeeg, tuumaal bu ñu leen tuumaal ak li nga xam ne jàpp nañ ne mooy dëgg, ak même soo xamee ne du dëgg, coow li ko wër yëpp, waroon nañu dem ba leeral ko ba affaire bi leer. Képp koo xam ne dañ laa war a bàyyi, ñu bàyyi la.
Ñu bàyyi la.
Képp koo xam ne def nga loo xam ne jar na, alors yow ñu topp la, ñu topp la. Ñaari camp yooyu laa gis Sénégalais yi ma ne ñu koy wax.
Le camp victime yi moom, lan nga jàpp ni moom moo war a nekk seen sentiment?
Non, wax naa la camp victime
Bu dee dañu ki nga xamante ni dañu rey doomam, ki nga xamante ni da ci amee laago, ki nga xamante ni voilà daf ci am addinaam sax daanaka daf ci yàqu, ñoom ñëpp lan la ñuy gagné?
Mais mooy deuxième camp bi ma la wax. Dama ne leen déglu naa Sénégalais yi. Deuxième camp bi am na ñoo xam ne dañu rey seen doom. Déglu naa sax ki nga xam ne dañu rey ay jarbaatam. Mooy ci bis bi. Xam nga waa ji da ko ne amnistie day, journaliste da ko ne amnistie am na, donc ñu ngi leen di amnistie ah ñii, ndax da nga leen baal, ndax ànd nga si. Dafa njëkk a wax ne daa ànd naa si. Mais bu mu demee ba ca fin ba ci jaraay bi mu toog, dafa ne man kay sama lii nga xam ne me sont très chers, ñu rey ko, vraiment mënuma ko bale, mënuma ko fàtte. Donc je te dis que ñoom seen sentiment wu ku ñàkk dara loo mënut a jot la. Donc ñooñu am nañ droit naqarlu ko.
Waaw, léegi nag ñaari camp yooyu moo am. Ñoo xam ne nee na ñoom mënuñu bale. Ah.
Waaw.
Parce que mbir mi métti na métti goo xam ne ñàkk pexe moo tax ñuy bale. Ak ñoo xam ne yaakaar nañ ne ñoom mën nañu bale. Ndax situation réew mi fi mu toll, laaj nañu bale ba nit ñi jubóowaat. Mais xam nga li ciy jaaxal nit ñi, c'est-à-dire dafa war a am liggéey préparatoire aussi boo xam ne am nañu dafa waroon a am. Parce que yow nga dem ñu bàyyi la, ngay jubilé, ah, ngay wane ne yow da ngaa gagné. Ngay wane ne tu es victorieux. Te am ñoo xam ne ñu ngi lay séen, te ñu dañ leen jàppee woon loo xam ne yaakaar nañu ne yow la leen dal yaa leen ko teg, lañ ñàkk yaa leen ko ñàkk. Xam nga loolu itam dafa laa yoon travail psychologique. Alors préparatoire, waxtaan ak ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi. Waaw, loolu daal moo ci sama xalaat.
Waxtaan ak ñi nga xamante ni dañ leen di bàyyi. Mais man li ma bëgg wax, sa conclusion par exemple, da nga joxe say, da nga def analyse en fait, de jox sa gis-gis, mais sa conclusion wax dama comprendre lan nga bëgg. Da nga bëgg également maanaam directement ñu amnistier les faits, wala da nga bëgg ñu bañ a amnistier dara?
Non, xam nga man xam nga dañ ma yàqaloon. En 2011. Man dañ lakkoon sama ñaari kër. Dem sama tool yàq affaire bi yëpp. Alors yàqal ma daal ay oto ak ay lu bien yu bëri yàq ko ba léegi. Impunité moo tax loolu dafa naax saay. Te ba léegi awma ci benn possibilité. Man jàpp naa ne nag ci sama xol ne su fekkee ne nit ñi dañuy def loo xam ne kenn du ko topp. Dañuy dem ba ci ak ñu effacé ko. Alors naqar du fi jóg. Parce que yow mi perte da ngay am naqar. Waaw, ba pare aussi. Alors certainement ñi ko def, dañu yaakaar ne ëllëg mën nañ ko defaat.
Ah, mais ñenn am na, président Macky Sall dafa bëgg bu demee ginnaaw mën a leer, mu am ñu mu protéger ñenn ñi nga xamante ak yenn tuuma yi.
Mais ñan lay protéger?
Waaw, mais 2021 ba léegi bëri na ay mbir yu fi xew, manifestation yi bëri na, xale yu ñu fi boom.
Waaw.
Bëri na ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne leer na ci bëri Sénégalais yi. Loolu Waaw.
Voilà, mais. Mais loolu.
Waaw.
Loolu man gëm naa ne président moo njiite réew mi. Que ay affaire farfarloo yooyu fii mu toll nii, yore réew mi ba réew mi jeex, lu mu fi defutoon dootu ko fi def. Lu mu fi amutoon dootu ko fi am, lu mu fi toogutoon dootu ko fi toog.
Doo ko fi toog.
Donc man jàpp naa ne lu mu fi def rek ak xolam moom moo tax mu def ko. Nit nag mën na ci d'accord, comme nit mën na ci bañ a d'accord, parce que àdduna noonu la. Waaw, mais daal mbir mi moom, les nit ñi may déggal ñuy wax ak man sont vraiment partagés. Waaw.
Waay, d'accord. El Hadj, xam naa ñu si catal waxtaan bi. Loi d'amnistie, dañu dégg ni président waxee, ñenn ñi dañu jàpp ni en fait dafa am bëgg-bëggu wala yéene wu mu gaaw ñu amnistie mbir mi moom après mu dem. Ñenn ñi jàpp ni dafa am ñu mu bëgg a protéger ak yooyu moo tax mu yàkkamti sax ba mi ngi wax député yi naan maa ngi sàkku loi bi ngeen voté ko.
Jërëjëf, xanaa ma tàmbali wax ci titre émission bi rek.
Waaw, jàmmaloo.
Gis naa ñu titré divorce. Donc loolu moom du am. Loolu moom ma ci dalal xelu sénégalais yépp. Donc ñaari seex la, ñaari jumeau la. Ñaari xarit la. Ñaar ñu dëggu la. Ñaar ñu bokk gis-gis la. Ñaar ñu bokk bëgg Sénégal. Ñaar ñu bokk fu ñu jëm. Ba turandoo am ci ñooñu, yaakaar naa lépp loo dégg ci coow du dëgg. Basirou tey la gën a gëm Sonko. Sonko tey la gën a gëm Basirou, ndax Basirou mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Sonko waxtaan.
Waaw, comme ni non, loolu yëpp ay kii la rek, ay wax la rek. Xam nga comme moom. Moom c'est l'odeur du temps, moom turam. Moom mooy jàppale journaliste yi, mooy jàppale pouvoir bi. Moom mi ngi noonu, mais nangu na ko, xam ne Yàlla moo ko may loolu. Da koy accepter. Ku bëgg a egg fenn fi rek faaw nga jaar ci Ousmane.
Kon daal Ousmane ak Bassirou Diomaye Faye daal.
Dama ne la Dama ne la loolu moom ñu koy théoriser, te nag am na loo xam ne xam lu ko waral.
réeréwuñu daal.
Li mu nekk ci biir rek moo tax ngay dégg yenn débat yi. Waaw, xam nga ku nekk ci biir moom day neex a tuumaan. Ndax amul tontu. Waaye ñu nit ñi ngi fi. Képp ko wax leen rek ñu teggi. Diomaye mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye. Loolu tey la gën a wér. Tey la gën a dëggu. Tey la gën a taxaw. Tey lañ gën a jàppante, tey lañ gën a bëggante. Dara ci àdduna dootu ko dindi. Xam nga lu tax? Politique boolewu leen. Un, ñun Lakos ñoo bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo nekk, ñoo njëkk biir Lakos muy leader allié au candidat Ousmane Sonko. Diomaye ci la bokkoon. Diomaye est un leader allié au candidat Ousmane Sonko en tant que candidat à l'époque bu jëloon fiche. Kon Diomaye ci boppam, Sonko mooy candidat. Diomaye bëggul ku dul Sonko. Ba sañoon Sonko mooy jiite mooy nekk président de la République. Waaye nag comme réew mu nekk réew jaay doole la. Réew boo xam ne kenn mooy bum di bum mi, mooy buur bi. Ah, mooy def lu ko neex.
Moo tax tey ñu am cas de figure.
Ñu am
cas de figure bi. Diomaye nekk suñu candidat, di inspecteur impôt domaine, di borom xam-xam, di ko dal, di ko xam réew, ndax fa mu nekk mënoo faa nekk te doo xam dara ci réew. Di koo xam ne ku jub la, ndax Sénégal soxlaatuñ un diplômé, mosuñu am président bu amul diplôme. Ba ci ki mujj ki fi nekk nii, donte bëriwul, mais am na diplôme. Mosuñu am président bu jaarul ci ministère wala nangam. Ñi fi nekk ñëpp nekk ay président. À part Senghor, ku ci nekk jaar nga ci ministère. Ba ci Senghor jaar na ci député. Kon liñ soxla rek fi mu toll nii mooy ku jub. Te jub googu la Sonko gis ci Bassirou Diomaye ba tax mu jëli ko dugal ko biir Pastef. Waaye ba tax mu ne ñu na nekk ci kanamu coalition bi, ndax projet la. Du moom mooy moom mooy bum mooy bummi. Tey programme la ci jiitu mooy dindi laaf yi ñu takkal président bi, muy di naaw dem jiite Conseil supérieur de la magistrature, jiite assemblée, nga xam ne pour ñetti pouvoir yi léegi président daf ko taxañ, def ko benn pouvoir. Dinaa dugal loi d'amnistie, kenn mënu ci dara. Buñ ko bëggee, buñ ko bëggul yëpp naa ko dugal. Tu vois, xeetu discours yooyu li ko may président mooy dafa dem ba président bi sorewul ak buur, président de la République du Sénégal. Diomaye nee na moom bu ñëwee la muy njëkk dindi mooy doole jooju. Xam nga kuy war a falu président ne damay dindi doole jooju, kooku pare nga pour doxal, pare nga pour dëggal, pare nga pour jubal, pare nga pour leeral. Te yaakaar naa lii ma wax, sénégalais yi ñoo ma ko gën a xam. Moo tax ñu pare woon pour voter ko le 25 février. Te jeexagul.
Loi d'amnistie bi.
Léegi balaa may ñëw ci loi d'amnistie bi, Ouzin, sànq da nga ma dagg. Mooy damay fàttali monsieur le ministre ci bëgg jàmm gi nga xam ne moom la Sonko bëgg jàmm. Xam nga ñu bëri jàppoon nañ ne mooy taal réew mi, waaye léegi leer na, léegi leer na, xam nañ affaire yi fi mu féete. Marché ñu autorisé te ngeen dem fa, xam ngeen da ngeen di ñëwaat fii ci jàmm. Kenn lacrymogène leen, kenn sonalu leen, yéen ak ñi ngeen di àndal, ñoom ngoone ak ñooñu. Kon waaye gis ngeen ñu autorisé wul, bu leen demee gis ngeen li ngeen fay fekk. Kon saccage bi ki ko waral mooy ki ne kenn du manifester, ki ne du autoriser manifestation, ki ne nangam, ki ne nangam, ki ne nangam. Léegi kooku nag, bu ñu jàppee ne dañ koy bàyyi ci ay loi d'amnistie, mi ngi nax boppam. Du kenn koo xam ne ci réew mii rey nga fi nit. Numéro 9 ak numéro 10 ak numéro 15 ci yam. Xam naa mi ngi may dégg moom numéro 9. Amnistie bi bu jàllee it dinañ ko dindiwaat, ndax lu loxo def loxo mën na ko dindi. Réew mi ku fi boom doomu jàmbur, ku fi rey nit, balaa ngay amnistie kay ay fee ngay amnistie. Kan moo def? Xamagoo kii def di amnistie. Qui a fait? Il faut que ñu déterminer kan moo def ba pare. Kan moo rey Mariama Sagna? Kan moo violé Mariama Sagna dem si Yàlla rey ko ak Kër Massar? Kan moo jël ak xale def ko bouclier? Def ko bouclier, ñuy tuer, ñuy sànni xeer, nga jël xale bi def ko bouclier pour xale bi nekk sa sécurité. Image yaa ngi fii. Bopp yu toj yi. Am ñu ñàkk seeni tànk. Am ñu ñàkk seeni loxo. Lu tax ñu def timing 2021 2024? Pourquoi ce timing? Lu tax defuñu 2012 2024? Ousmane, ku ko gën a bëgg jàmm ci réew mi gisuma ko man. Ci ñi fi politique. Dem nañ ba rejeter liste pour wax la rek tënku gi ñu tënku ak injustice yi ñu dund yëpp. Législative 2022 ñu rejeter liste titulaire bu Yewwi Askan Wi, kenn mësul gis loolu. Ñu ne suppléants yi ñooy dem, titulaires yi duñ dem. Te li tax titulaires yi duñ dem mooy Ousmane moo nekk tête de liste majoritaire.
Mais loi Loi d'amnistie bi.
Maa ngi ñëw. Ousmane ne dañoo jege Tabaski. Te buñ fi nekkee di yëngale ko defi yëf ñuy coopération ak borom kër yi wala lijjanti seen i kër. Conférence de presse mi ngi fi. Kenn du jàppandi. Te sénégalais yi ñoo ma gënal man ma nekk député. Te bu nekkoon député amaana li ko dal ni du ko dal. Mu sacrifier poste député am, suspendre xeex ba mu waroon xeex ak Macky Sall, ndax du ragal. Te du il ne se laisse pas faire. Ngir sénégalais yi mën a tabaski ci jàmm. Kon injustice bu ne dund na ko. Mais teewul day dem battre campagne, ànd ak ñu war a àndal, dem élection, daal di gañ. Kon la ma bëgg a wax rek mooy loi d'amnistie bii.
Da nga bëgg wax président Macky Sall rek moo dafa am.
Loi d'amnistie bii, xam nga dañuy nax sénégalais yi, may leeral sénégalais yi foofu ngir Yàlla. Loi d'amnistie bu leen ko déggee, bu leen ci tudd turu Ousmane, ngir Yàlla maa leen ko ñaan. Ousmane bokku ci, Bassirou bokkul ci loi d'amnistie. Kenn amnistie wul ay nit, ay fee la ñu amnistie. Ñoom defuñu fi lu ñu amnistie seen i jëf.
Waaw, mais
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
2021 muy nekk coow Adji Sarr, Ousmane Sonko.
Maa ngi ñëw.
Donc bu ñu amnistier les faits, Ousmane Sonko dañ koy bàyyi waale.
Maa ngi ñëw.
Ñëpp kuñ ci jàppoon ci mbir moom dañ koy bàyyi nag.
Maa ngi ñëw. Ousmane Sonko demandé wul loi d'amnistie, demandé wul pour ñu bàyyi ko, bëggul ñu bàyyi ko ci ay caaxaan ak ay deal ak ay négocier ay protocole de Rebeuss ak protocole de Qatar. Sonko nekkul ci ay protocole.
Kon da ngeen bëgg
Man xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal. Ñiy dute ci Ousmane, xanaa dañoo fàtte trajectoire am? Xanaa dañoo fàtte ne waa ji moo def 15 at impôt domaine, fukki dërëm gisuñu ko ci lu mu laal? Xanaa dañoo fàtte ne waa ji bu nangu woon dem dialogue Macky Sall salle des banquiers, tey mi ngi nekk candidat à l'élection présidentielle de la République ci biir réew mi le 25 février? Xanaa dañoo fàtte ne Ousmane bu ubbi woon benn fenêtre de négociation bu koy permettre mu négocier ci ndodd askan, lu mu wax? Du ma dialoguer le pistolet sur la tempe, du ma dialoguer ñu teg pistolet sama ji. Dañoo rey samay nit ñoo xam ne man maa taxoon ñu génn. Ñenn ñi xamuñu ma, mais dañ doon doxi seen i soxla. Ñenn ñu jàpp leen, koo xam ne ndeyam la jëlee àll ba indi ko Dakar, ñu wéef ko xaalis, mu dem di retirer xaalis ba, ñu daal di koy jàpp dugal ci kaso bi. Bu yaayam faatu woon, Ñaar ñu bokk ndey ak baay génn, ñu ne leen seen, waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mais yaa ngi jël temps bi yëpp de.
Waaw, maa ngi ñëw. Ñaar ñu bokk ndey ak baay génn. Non, mais dama laaj amnistie.
Allez-y.
Lu ñu amnistie?
Mais dama laaj amnistie.
Non, mais li ñu amnistie Dama ne la ñaar ñu bokk ndey ak baay génn.
Waaw. Waaw.
Ñu ne leen seen waajur faatu na, yéen a ngi fa, yéen a ko gis, yéen a ko filmé. Seen waajur faatu na. Léegi ñiy def yooyu, sëñ bi, di jàpp nit ñi di tëj, xamuñu luy kaso. Kaso kenn du ko yéene sa noonu, di rey nit ñi, bakkan, benn bakkan ci lislaam mi ngi wecc ci bakkanu jullit.
Mais mu wax ci
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Léegi nag loolu.
Waaw.
Loolu amul kenn ci réew mi ku gëm, ku am tuuti tawhid wala nga bëgg tuuti sa réew di nangu numéro 9 boobu ñu filmé, mu yor goonam di tiire ci kaw nit ñi, ñu naan kooku jëf yi mu jëf ak ñam tiire dee nañ, Yàlla neen Yàlla yërëm, waaye moom dara du ko ci fekk. Kon loolu may wax nag, je ne parle pas au nom de la coalition.
Sa gis-gis bopp nga wax.
Sama gis-gisu bopp mooy man d'accorduma ñuy dugg ci loolu.
Ci loi
Xam nga fan la ñu war a tàmbalee? Mooy wax ñu dossier Mariama Sagna fu mu toll, niñ accéléré bu Ousmane Sonko ba mu dem du jugement définitif, ñu defee ko noonu ci dossier Mariama Sagna. Defe ko noonu ci dossier yeneen. Waaye 94 milliards yi ñu wax ko ci, waaye 1000 milliards Covid yi muy corona business yi nga xam ne nit ñi ñoo tëdd, ku nekk dugg sa kër, jàpp ne réew mi ñu ngi koy lijjanti. Ba ci Ousmane Sonko ci patriotisme, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw Ousseynou, ci patriotisme mu jóge këram dem palais, ndax boobu xamoon na ne situation réew mi moo tolloon foofu, dem ni ko di waxtaan ak Macky Sall ci li nga xam ne mooy Covid bi. Ñu jël 1000 milliards na ko fu ngañ lekk ko, accusé leen ba léegi.
Mais saa waay, loolu
Waxuma am ne si dama ne la loolu la wax, nañu lijjanti fu mu dugg. Loolu la Sénégalais yi gën a soxla. Waxuma la li Sénégalais yi soxla, waxuma li nga xam ne moom la Macky Sall bëgg. Amnistie du pour Sonko, du pour Diomaye, pour Macky Sall la ak njabootam ak ñam doon def loo ñuy def. Kon loolu mooy sama gis-gis ci amnistie.
D'accord, xam naa benn question rek laa leen di laaj ngeen.